Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal, mais di nuyu jigéenu Sénégal, di leen nuyu ci mois de mars bii nga xam ne mois de mars la bu jigéen ñi ci Sénégal. Jigéen ñi ci Sénégal yàgg nañu sentir mois de mars, daan na neex ci ñoom itam, ndax première journée de la femme le 25 mars la woon, ñu ko daan def Assemblée nationale avant que Nations Unies en 1977 di def journée bi mu nekk journée internationale de la femme. Jigéenu Sénégal daan nañ dajeek seen président, daan ko wax lan moo dox ak lan moo doxul. Ñu institué ko waa Nations Unies depuis 1977, jigéen ñi di ko feetu. Ren nag jigéenu Sénégal feetu nañ ko, waaye gan feet am na ñoo xam ne amuñu droit feet ko, ndax feet gi ñu gis mooy feetu diggaate boo xam ne leer na leen ne duñ ko def, ndax digg nañ leen wàññi loyer, te kiy wàññi moomul li muy wàññi. Pourtant am na lu mu moom. Ana habitat social bi? Ana la mu dénk CDC? Kon fii naxaate daf fi war a jeex. Jigéenu Sénégal ñu ngi ci mois de mars, mois de mars boo xam ne ci la weeru koor di ñëw, waaye ñuy appréhender weeru koor wi, ndax weeru koor boo xam ne denrée yi jafe nañu ba kenn mënu leen a laal. Boo demee marché day mel ni sa dépense dafa wadd. Mois de mars boo xam ne gisoo loo jënd. Mois de mars boo xam ne bu sa njaboot wooree ba ngoon jot nga war leen a jox lu ñu lekk doo ko am. Mois de mars boo xam ne kii diggéen ni day wàññi denrée yi, joxe na instruction, xam nañ ni mënu ko. Booba ba léegi mu ngi koy annoncé. La baisse des denrées de première nécessité booy na sunuy nopp, wàññiwul dara, parce que liy wàññi denrée yi xam na ko, mécanisme yi mu war a teg pour que denrée yi wàññeeku xam na ko, ni mu war a def pour réunir les conditions d'une bonne vie, d'une bonne alimentation, nit ñi am ko, xam nañ ko. Jigéen ñi fajuwuñu, seeni doom fajuwuñu, li ñu naroon fajoo lekk nañ ko. Encore une fois, fii laa ko waxe woon, dinaa ko waxaat, duñ ko bàyyi de. Xaalis bi ñu lekk, annoncé nañ ñu fi ay audition, nañu audité ñi ñu war a audité, mais kenn du ko fi bàyyi. Jigéenu Sénégal, yéen a ngi ci mois de mars, waaye mois de mars boo xam ne boo évaluer tey li nga xam ne noonu la fi jigéen taxawee, kenn ku nekk da ngay am kersa, parce que nii jigéen taxawee tey ñu bëgg koo utiliser jigéen, taxul woon ñun ñuy xeex, taxul woon ñun ñuy sàkku parité, taxul woon ñun ñuy wax égalité de chance, taxul woon ñuy wax participation dans les instances de décision. Su loolu amee nag, jigéen ñi di jooy, jeunes yi di jooy, borom kër yi di jooy, kenn dundul, benn groupe rek, sama 20 % yi ma daan wax ci sama règle de Pareto bi moo nekk di dund, bàyyi 80 % ñuy trinqué, ñoo ko war a dindi. Yewwi Askan Wi nag le 14 dina leen jox opportunité bi pour ngeen dindi ko, te jàpp naa ne nag bu ngor amee rek kenn du ko fi tere, parce que mënoo di dajale say nit am loo tuddoo ne da ngay def tournée, boo demee ba foofu ne leen nañ leen wax politique, gars yi ñuy wax politique, ngay jooytu naa lu tax ñu gañe la, te yow lu ne def nga ko, xaalis bu nekk génne nga ko, jënd nga ay maire, di calculer say maire, dafa yeb waa Sédhiou, mais na dem Bambey, parce que Sédhiou nee na 14 maires la am sur 15, teewul ñu gañe ko, mais Bambey 100 % la am, 12 maires sur 12, maires ya ñu gañe woon sax jënd na leen, mais teewul ñu gañe ko, fu mu dem dañ koy gañe. Wasalaam.
Merci. Cheikh Tidiane Youm, après le président Ousmane Sonko pour conclure.
Ñu ngi leen di nuyu, yéen taskatu xibaar yi. Xam naa ne suñu point de presse tey bi du nekk point de presse boo xam ni wax bi day bari, parce que benn.